Ne ci xare boobu wa anzala wàccee na lazina ñi nga xam ne daharuhum ñoo leen doon dimbale min ahlil kitaabi, Yàlla wàccee na leen min siyaasihim ca seen tataya, wa qadafa mu sànni fi qulubihim seen xol ya ru'ba ragal ya, fariqan benn kuré ba taqtuluuna da ngeen rey leen, wa taasiruuna ngeen jàppit fariqan benn kuré ba ak njaam, wa awrasakum donn leen ardahum seen suuf sa, wa diyaarum ak seen kër ya, wa amwaalum ak seen alal ja, wa ardan ngeen jëlit ci ñoom suuf soo xam ne lam tatawuha jotagu leen koo dëgg ak seen tànk, waaye xaalis ngeen cee jot. Wa kaana nekk na laahu Yàlla moom qadiran di aji àttan ala kulli shay'in ci lépp lëf. Mu ngi ñëw ci, mu ñëw ci di yeggalee li muy wax ci biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, biir këram gi ak i soxnaam ci lay jeexalee darsom bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam denc na ci ay soxna lu limu, ab lim la bu takku, wante Yàlla daf ko limité woon ci ay qualité yi jigéen, waaye limité wuñ ko woon ci ab nombre. Dafa denc ba yàgg rek mu ne ko léegi laa yaxillu laka nisaau min baad wala an tatabaddala bihinna. Benn jigéen daganatu ci yow nga takk ko, doo soppi itam nag, jël kenn bàyyi ko bekki ko indiwaat keneen, doo ko def. Kon moom dañ ko limité ci qualité, ñun ñu limité ñu ci nombre. Alayhi salaatu wasalaam, Xadijatu bintu Xuwaylid la njëkk a denc ci jigéen, dencaatut kenn boole koog moom ba Xadijatu faatu. Ma ngi ko denc ci Makka, nekk na ak moom gannaaw bi ñu ko yónnee, denc nañ ko bañ ko yónnee gut, bañ ko yónnee mu nekk ak moom 7 at door a génn àddina. Moom mooy jigéen ji njëkk gëm Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba mu dee nag, ka mu takkaat mooy Sawdatu bintu Zamata bintu Abdu Shams al Amiriya. Kooka Madina la mujj faatoo. Ñetteeli soxna mooy Aïcha bintu Abi Bakrin as-Siddiqa bintu Siddiq, xabibatu rasulillah wa bintu habibi, muy ku ñu xam. Ñeenteel ba mooy Xafsatu doomi Umar ibnul Xattaab. Ka ca topp nag mooy Ummu Salamata, doomam Salamata moo ko ko may. Ka ca topp mooy doomi buuri Makka Ummu Habibata Ramla, doomi Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ko ko may. Juróom-ñaareel ba mooy Zeynab bintu Jaxshin, moom la xisaam nar a ñëw ëllëg ci darsub ëllëg bi, diggante mook Zeyd ibnu Xaarisata ibnu Sharxabil. Juróom-ñetteel ba mooy Zeynabu bintu Xuzaymata ibnu Xaaris, moo am Yonent bi da koo denc 8 weer mu génn àddina. Juróom-ñeenteel ba mooy Safiyatu bintu Xuyay ibnu Axtab alharuniya, mooy ndaw sañ jàppoon ci xareb Xaybar. Dal di ko def mu nekk dib jéebéram, gannaaw ga mu goreel ko. Fukkeel ba mooy Rayxaana bintu Zeyd, kooku Yonent bi denc na ko yàgguñu, ndax ñeenteel lañu am gannaaw xajjatul widaa ndaw si faatu. Fukkeel beeg benn mooy Maymuna bintul Xaaris al Hilaaliya, moom la Yonent bi mujj takk ci jigéen. Alquran wàcc na ko fii nga yem, laa yaxillu laka nisaa min baadu wala an tatabaddala bihin. Am na yeneen jigéen yoo xam ne takk na leen waaye jotuñ ko ko jox. Mooy ndaw si ñuy wax Asmaaw bintu Nu'man alkilabiya, doomi Nu'man ibnul Juun la, ak ku naan Qatilata bintu Qays.
Ak ñeneen yoo xam ne téere siira yi tudd nañ leen. Taara amoon na ci ñaar, Mariyatul Qibtiya ak Rayxaana. Mariyatul Qibtiya Muqawqis buuri Égypte moo ko joxoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw ñii nag, Yàlla ne ko beneen jigéen dootoo ko denc. Loolu moo tax mu dugg ci biir kër yonent bi ne: yaa ayyuhan nabi, eey yow ku ñu yónni kii, eey yow ku ñu yónni Yàlla kii, xul waxal li azwaajika ñeel sa jabar ya, in kuntunna ndem nekk nañu turidna dina maal xayaatu dunya dina wa zinataha ki taaram, fa taalayna ñëw leen, umatti'ukunna ma yóbbal leen, wa usarrixukunna ma bendi leen saraahan bendi jamilan gu rafet. Mooy ba ko jigéen ña sonale. Albuxaari yi nee na ba ko jigéen ña sonalee dafa woo Babacar ba mu ñëw. Mu ne ko dama lay diisu. Gannaaw ga mu woo Omar dikkal ko. Mu nuyoo, mu ne ko na ñëw, mu ñëw toog. Fekk yonent baa ngi toog, jabaram yépp wër ko nag. Ñépp a ngi noppi nag. Wedem, ñu xam ne fii dara xew na fi. Mu ne moom Jaabir ibn Abdullah, yonent bi noppi, jigéen ña noppi, Omar noppi, Babacar noppi, ñépp wedem. Mu daal ne xaaral ma reeloo yonent bi, ndax ñu génn ci situation bi ñu nekk rek. Ma daal ne ko yow yonent bi Yàlla bi, boo gisoon Bintu Xaarijata sama jabar. Mu ne ah, Bintu Xaarija sa jabar lu mu la def? Mu ne daf ma laaj dépense. Ah, te aw ma dara. Xam nga nu ma defam? Dama wëlbatiku rek tëgg ko pes rek. Noonu laa def. Yonent bi daal di ree ba sell yi génn. Mu ne ah, ñu ngi nii de, lu mel noonu lañ ma wëree nii di ma la jël. Mu ne wa hunna hawli kama tara yasalni nafaqa. Babacar ne bëret dal di woo doomam Aïcha. Omar ne bëret woo doomam Xafsatu. Ku ci nekk bëgg pes doomam moom itam. Ah, wala mu poñe ko. Omar dal di poñe doom ji ne ko yow yaa tee yonent bi di ko laaj ab dépense te amu ko ba mu am bii coono. Lii foo ko teg? Babacar dal di jël Aïcha yedd ko bëgg kaa dóor. Gannaaw gi ku ci ne yedd doom, ñu dellu si toog ne teg. Yonent bi ne léegi daal li ma xam mooy comme ni ngeen may sonalee, man damay gàddaay baleen. Bu soobee Yàlla weeru Yàlla du ngeen ma gis. Dem dëkk ci jàkk ja. Noonu la ko jigéen ñi defoon. Alquran ñëw nag ne ko yaa ayyuhan nabi, e yow yonent bi, xul waxal li azwaajika ñeel sa jabar yi, in kuntunna ndem nekk nañ turidna di bëgg alxayaata dunya àddina, fekke àddina lañ bëgg wa zinataha ki taaram, fa taalayna ñëw leen, umatti'ukunna ma yobbal leen, wa usarrixukunna ma bàyyi leen saraaxan ak bendi jamilan gu rafet. Wa in kuntunna bu ngeen bëggee nag, bu ngeen nekkee turidna di bëgg laa Yàlla wa rasuul yonentam wa daara ak kër ga alaaxirati guddaay ji mujj, fa inna laa nag Yàlla aadda xare na lil muxsinaati ñeel way rafetal yi minkunna ci yéen ajran yool aziman bu daa ji màgg. Yaa nisa annabi, e yow yéen soxna yonent bi, xam leen ne man yaati ku dikkee na minkum ci yéen bi faahishatin ci ñaawteef mubayyinatin yu bir ëllëg yudaaf defi fulande laa ñeel ko al-azaabu mbugal di'fayni ñaari fulande wa kaana nekk na dalika loolu yasiiran di aji yomb àlallaahi ci Yàlla. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمذنبين. اللهم أغن فقراءنا. اللهم أرجع مسافرينا، أرجعهم إلى أهلهم وذويهم يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا واغن فقراءنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها بأحسن القضاء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آتنا فوق ما سألناك فإنك أنت تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. استجب لنا دعاءنا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mu ngi ci biir kër yonent bi ba tey, mu ne yéen jigéeni alayhi salaatu wasalaam, wa man yaqnut, koo xam ne ci yéen topp na Yàlla, jaamu na Yàlla. Alqunuutu bi lugal arabiya mooy attaa wala boog alxushuu. Wa man yaqnut, ku jaamu na Yàlla ci toroxlu, min ku ne ci yéen, lillaahi ñeel Yàlla, wa rasuuli ak yonentam, taamal wa taamal mu defit saalihan lu yiw, nutiha danañ jox ko ajraha yoolam ba maratini ñaari yoon. Benn yoon wi danañ ko ko jox ndax moo ko liggéey, moo yelloo pay gi. Beneen yoon wi it mënoon na yaakaar ne moom comme jabar yonent bi la, bu deful it dana am mu def. Wa atadnaa ñu xare laa ñeel ko risqan wërsëg kariman wu daa ji tedd. Kon danañ ko fay ndax loolu nga xam ne melu leen ni kenn ci jigéen ñi àddina, bokk ci defoon bàkkaar ñu fulandel ko ko ñaari yoon. Kon ku ci def aw yiw itam danañ ko ko fulandel ñaari yoon. Mu ne yaa nisaa annabi, yéen jigéeni yonent bi, lastunna déet yéen ka ahadin ngeen mel ni ki kenn mel ni saay ci jigéen ñi. In ittaqaytunna ndem ragal ngeen Yàlla, fala taxda'na bu leen toroxlul kenn bil qawli ci wax, ndax nit ñi yemuñu. Fayatma sabab sa dana yaakaar lazi waa ji nga xam ne fi qalbihi nekk na ca xolam ba maradun wopp, mu yaakaar ne mbëggeel moo dox seen diggante ndax wax ji nooy ja. Waqul na wax leen rek xawlan wax maarufan ji ñu xam. Waqar na sax leen nag fi buyutikunna seen néeg ya, wala tabarruj na bu leen génn ànd ak yére yoo xam ne yu jotul laak yu xat laak yu yarax la. Loolu mooy tabarrujal jaahiliyati comme génn ak way réer ya al ula ñi di way jëkk. Wa aqim na taxawal leen it salaata julli, wa aatina joxe leen zakata azaka, wa atina topp leen laa Yàlla wa rasul ak yonentam. Innama yuridu naka dana namma laahu Yàlla li yudhiba muy demee ankum ci yéen rijsa li nga xam ne moo di sobe ak xiram alal bayti yéen alal bayti nabi. Yàlla mooy ki nga xam ne moo bëgg a dindi ay tilim, dindil leen ko. Wa yutahhirakum ndax muy laabal leen tatxiran ay laab. Yonent Yàlla Ibrahima daf ne woon rabbi ujnubni wa baniya an na'budal asnaam. Moom moo doon ñaan Yàlla musal ko moom ñoñam ñu jaamu xiram. Kii moom jotu ko sax ñaan, Yàlla moo ko wax ne innama yuridu llahu liyadhhaba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Loolu ngëneel la. Wadkurna tudd leen maa yutlaa la def na jàng ko fi buyutikunna seen néeg yi min ayaatillaahi ci kawteef Yàlla mooy alquraanam ji, wal xikmati ak xam-xam buy jëriñ. Am na ci ulamaa yi ñu ne xikma moo di sunna. Inna laa Yàlla kaana nekk na latifan ku ñëwete la, xabiran ku deñ kumpa la. Innal muslimin ne nañu loolu dafa amoon ab délégation ay jigéen ñu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne ko ñun dey dañuy tawat si, ndax Yàlla lépp lu muy wax rek da koy wax ak Góor ñi ñun daanaka duñu boole ci dara. Ñu ne Yàlla ne innal muslimin, naka ñi omatu jëm ci Yàlla ñu góor, wal muslimaat ñu jigéen ña, wal muminin ak ñi gëm Yàlla ñu góor, wal muminaat ak ñu jigéen ña, wal qaanitiina ñey nga xam ne ñoo nekk di way jaamu Yàlla ñu góor, wal qaanitaati ak ñu jigéen ña, wa saadiqiina way dëggu yu góor yi, wa saadiqaat ak ñu jigéen ña, wa saabiriina ak way muñ yu góor ya, wa saabiraati ak way muñ yu jigéen ya, wal xaashiina ak ñay toroxlul Yàlla ci ñu góor ña, wal xaashiaati ak ñu jigéen ña, wal mutasaddiqiin ak ñi nga xam ne ñooy joxe seen alal di saraxe ñu góor, wal mutasaddiqaat ak way saraxe yu jigéen, wa saayimiina ak way woor yu góor ya, wa saaimaati ak way woor yu jigéen yi, wal xaafisiin way wattu ya ca góor ña furuujahum seen pëy ya, wal xaafisaat ak ñi wattu seen pëy ci jigéen ñépp, wa daakirina ak ñiy tudde laa Yàlla katiran lu bari, wa daakiraat ak ñiy tudde Yàlla ci ñu jigéen, ñoom ñépp nag ñoo yem. Aadda waajal na, xare na laahu Yàlla lahum ñee leen maxfiratan njéggal, waajal nag yool aziman boo xam ne aji màgg la mu de. Mu ñëwaat ci qissatu Zeydin. Solo nañ ci xadis ne Yonent bi demoon na ca Zeyd, demoon na ca Zeynabu bintu Jaxshin, doomu bàjjanam, di ko labat. Booba Zeynabu yaakaar ne labat gi ko yonent bi labat boppam a tax mu nangu. Ba mu ko wéree nag ne yonent bi ngóoram sa ci kër ga Zeyd la koy wutal, ndaw si bañ. Càmmiñam Abdullah itam dal di bañ. Abdullah Ibnu Jaxshin bañ ndax askanu Zeyd ak darajaam ci Quraysh, moom Zeynabu nga xam ne mu ngi bokk ci Quraysh, bokk ci sëtu Banu Hashim, sëtu ci Qusay Ibnu Kilaab, ñu koy jox koo xam ne démb dañ ne woon ak moomeef la. Ba mu ko yëgee mu bañ, ndax démb jaam la woon, donte gorel nañ ko. Wante bi Alquran waxee ne maa kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiiratu min amrihim. Yellut ci jullit bu góor wala bu jigéen, bu Yàlla ak yonentam dogalee mbir, ñi am ñoom lu ñuy nangoog lu ñuy bañ. Ñu ñëw ne kon, càmmiñ bi ñëw ne man nangu naa, ndaw si ne kon nangu naa. Waaye xam nga nangu lii la Yàlla rëdd la, waaye xol bi nanguwut. Ñu may ko Zeyd Ibnu Xaarisata Ibnu Sharxabil. Xisam dafa gudd, ndax Xaarisata mi ko jur, Sharxabil mi ko jur, ñoom ñëpp du ñoon ay jaam. Waaye benn xaaratu arab moo mosoon a dal seen kër, fekk Zeyd a ngi tukki woon ca kër ay nijaayam. Ay arab ñëw lakk dëkk ba. Noonu lañ daan def, ko ëpp sa morom doole rek def, daal di koy jàpp jaam. Mooy li nekkoon fii rek, dañuy toog toog rek naan dëkk bi tey ku fanaan dib jaam, ragal yépp a daw. Jàmbaar yi ne ñoom loolu du leen fi jëlee, ñu xeex ba rey wala ñu rey leen wala ñu jàpp leen jaam. Kon ñi nekkoon jaam fii ci suñu réew mi yëpp ñoo doon jàmbaar ya. Ña nekkutoon jaam yëpp mooy ña dawoon. Ndax waxtu wuñ ne tey ku fanaan dib jaam, ragal yëpp dañuy daw. Ñi nga xam ne nag ñoo ñeme, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo fay des. Bu ñu xeexee mën nañoo dee, mën nañ leen a jàpp. Loola it moo xewoon ci arab. Zeyd nag fa mu tukki woon kër nijaayam, ñu lakk dëkk ba, jàpp ko cim njaam, jaayi ko Makka Quraysh. Xadijatu jënd ko, jox ko yonent bi, koo koy Zeyd. Gannaaw gi bañ ko wëree bàyyi bokkam gis ko, ne ko na ñibbi, mu ne moom du ñibbi. Ñu ne ko gor nga, doo jaam, mu ne xam naa ko, waaye man yonent bi laay nekkal, fii laay ne. Looloo ko fa dëj. Lépp ñëpp nag naan ko Zeyd, Zeyd Ibnu Muhammad, Zeyd Ibnu Muhammad.
Mu def ko tabanni. Yàlla nag bëgg a yàq régalu tabanni, muy fils adoptation. Yàlla bëgg nag boobu régal yàqu. Loolu la ulamaa yi nettali. Loolu moo taxoon mu di ko wutal jabar ci fameem. Ndaw si yaakaaroon na yonent yi pour boppam la. Léegi nag Zeyd nekk na ak jabar ji. Jabar jaa ngi yëg ne moom sharifa la. Zeyd nag abdun utiqa la. Ah, mbir ma daal xaw a diis. Nañu war a àndee daal, ànd ba jubut. Ndaw sa nanguwut a nekk jabar ni mu ko war a nekkee. Foofu nag fi la Yàlla wax yonent bi ne Zeyd dana ko fase, waaye yow la ko Yàlla di may. Zeyd dana ko fase, yaa koy denc. Léegi nag boo ko Yàlla waxee loolu, loolu tiis na yonent bi lool, metti ko. Waaye Zeyd ñëw ne ko: man kat damay tawat ndaw si, jikkoom ñaaw na lool, duma topp, dama ko bëgg a fase daal. Yonent bi ne ko: ragalal Yàlla ci téye sa jabar, ragalal Yàlla ci sa wax jooju. Wax jim ne ko: ittaqillah fi qawlika haada wamsik alayka zawjuk. Wax jooju ko yonent bi wax, fekk xam na ne fokk danañu tàggoo te moom moo koy takk. Wax jooju mu ko wax nag la ko Alquran di wax ne yaa ngi nëbb loo xam ne man Yàlla dinaa ko feeñal. Loolu nekkoon lu métti yonent bi lool. Boobu yonent bi dara taxul mu ragal lool lu may ragal naafiq yi. Lañ koy wax naan inna Muhammadan tazawaja Zeynab baada Zeydin baada mawlaahu wala zawjata waladihi. Takk na jabari am mbaa yàllaam wala doomam. Wax joojoo ko metti woon, mu di ko jéem a nëbb nëbbalu. Wante ba Zeyd xamee ne nangu dogalab Yàlla, xam ne kii du sotti, mu bàyyi ko. Nangu boobu mu nangu dogalu Yàlla, yonent bi nangu dogalu Yàlla, dal koy takk. Abdullah Ibnu Jaxshin ak Zeynab bintu Jaxshin nag ñu nangu dogalu Yàlla ba nangu woon sëy ba malgré Zeyd. Loolu metti na ku la yar ba nga def ko sa baay muy sa baay, takkal la jabar, nga wàcc jabar ja mu takk ko, dana metti fokk ci xol. Waaye Zeyd dencut ci mbir ma dara, naqariwu ko, meru ca, def caa bég. Moo tax Alquran fayee na ko loo xam ne moom Zeyd mosuñ koo fay benn saxaaba. Téere bi li mu gudd gudd, turu benn saxaaba nekku ci ba mu des Zeyd. Moom rek la ci Alquran tudd ci biir kaamil bi. Babacar doo ko ci gis, doo ci gis Omar, doo ci gis Ousmane, doo ci gis Ali, doo ci gis keneen keneen. Zeyd rek la Yàlla tudd ci biir téere bi. Loolu mooy teraanga ji nga xam ne Yàlla fayee na ko ko. Zeynab bint Jahsh nag ñu may ko, ñu ne Yàllaa ko dogal mu nangu, Yàlla fayee ko teraanga yi, moom it yonent bi mujj ko takk ndax li mu nangu woon dogalu Yàlla. Loolu la Alquran nag di nettali ne bi ngeen di wax naan Muhammad takk na jabari doomam, moom kat du bàyyi kenn. Doom yi mu am yépp kenn matu ci mu kàllaf, kon nag góor ñi fi ne yépp du ci bàyyi kenn. Nit nag boo xamut baayam na nga ko def sa mbokk, waaye bu ko bàyyilee kenn. Loolu mu yàq régalu tabanni, muy fils adoptation. Mu ne wa maa kaana yelut li muminin ñeel julit bu góor wala muminatin du caageen julit bu jigéen. Ida qada Allah, su fekkee dogal na Yàlla wa rasulu yonent ma amran mbir, an yakkoona di nekk lawum ñeel al xiyaratu tànn min amrim seen mbir. Wa man yaasi, ku moy na laa Yàlla wa rasulu yonentam, faqad dalla réer na dalaalan réer mubinan guddaa ji bir de. Wa it taqulu, jàngatal ba da nga wax li la ji ñeel ki nga xam ne anama xéewal na laahu Yàlla Ali ci moom, wa anam te nga xéewee ali ci moom, Yàlla xéewal na ko ba mu gore, yiwin nga xéewee ko goreel ko. Fàttalikul ba nga koy wax naan ko amsik alayka zawjaka, Téyel sa jabar, wattaqillaa, te nga ragal Yàlla ci wax ji nga ne da nga koy fasee. Yàlla ne yonent bi: wa tux fii, yaa ngay nëbb, fii nafsika, ci sa bopp, maa loo xam ne laahu Yàlla moo mubdi yaa ji feeñal la ko de, ndax Yàlla wax yi nañ la ne da nga koy takk. Yow nag, wa taxshaa, ragal nga naasa, nit ña, mooy naafiq ya. Wallaahu Yàlla aaqu moo gën a yey an taxshaahu, nga ragal ko. Falama qadaa, ba jeexalee, Zaydun Zeyd, wataran aajoom, minaa ci moom, zawajnaakaha, ñu denc loola ko. Li kay laa yakuna, lan moo tax ñu denc loola ko? Waaye benn bi mooy li kay laa yakuna, bañ nekk rek, alal muminina, ci jullit ñi, xarajun, benn tiis ak bakkaar, fi azwaaji adiyaihim, ci jabari kuñ doomoo woon buñ tuddee leen ne doomam la. Ida qadaw, bu ñu fajee, bu ñu jeexalee, wataran aajo, minhunna, ci ñoom. Wa kaana, nekk na, amrullahi, mbiram Yàlla moom, mafuulan, lu ñuy def rek la. Benn ngoog, maa kaana, nekkut, ala nabi, war yonent, min xarajin, benn bakkaar, fi ma faradallahu lahu, lépp lu ko Yàlla sant mu faratal ko ko, du ca am tiis, du ca am benn contrainte wala bakkaar. Sunnatullahi, li mooy yoonu Yàlla, fi lazina, ci ñi nga xam ne xalawee ni min qablu, ci jëkk. Wa kaana, nekk na, amrullahi, mbirum Yàlla, qadran, dib dogal, maqduran, bu ñuy dogal. Lazina, ñi nga xam ne, yuballighuuna, ñooy jottali, risalatillahi, yonent ak Yàlla gi, wa yaxshawnahu, ñu ragal Yàlla, wala yaxshawna, ragaluñu, ahadan, kenn, illallah, lu mu Yàlla. Wa kafa, doy na, billahi, ci Yàlla, xasiban, di aji hisaab leen de, muy hisaab boo xam ne bu gaaw la de. Maa kaana, nekkul, Muhammad, aba ahadin, di bàyyi kenn, min rijalikum, ci seen góor ñi, walakin, waaye, Rasulullah, yonent bi Yàlla la, wa xaatimi nabiyin. Boo jàngee xaatam baax na, boo jàngee xaatim baax na, ñoom ñaar yëpp, xaatimun, xaatamun, yëpp faa'il la rek. Faa'il, ismu faa'il moom bi maanaa faa'il. Ismu faa'il bu nekkee bi maanaa faa'il, suñu yoon nekkatut ca fan nga maas li nga xam ne moo di ayni baat ba. Kon du yàgg ba mu nekk mafuul. Kon xaatam ak xaatim yëpp ay njàngin la, dañ koy wax. Maanaa aji mottali rek la, aji mottali yonent yi. Am na ñoo xam ne nag muy ñooy ñuy tuddee ahmadiyuuna yi. Ñooñu lu jara xam la ci ndongo yi, yéen ñi jàng. Am na ñu ñuy tuddee al ahmadiyuun. Diine ju bees la, dañuy fëkk jullit ñi. Ñëwoon nañ fii installé fi, ñun ñoo leen fi dàq. Ma jël seen téere bi yóbbu ko ci télévision bi, ne leen seen alquran jaa ngi nii. Dafa am ay baat yu ñuy tëb ci alquran. Yo ñooñu nag ñooy dëgëral xaatama nabiyin. Ñu ne mooy jaarub yonente yi, waaye du tekki ne moo leen mottali. Kon ñoom it seen waa ji ab yonente la. Ñu seen mbir dafa gudd, duma la ko mën a wax lépp, xëjut fii. Ñooñu nga xam ne dañoo dugg ci bees, yore diine, tuddee ko lislaam, di fëkk nit ñi. Biñ leen dàqee fii, ñu ngi installé ci Gàmbi. Am nañ fay école di jàngale arab ak diine. Nee nañ ay jullit lañ, waaye ñoom lañ tuddee ahmadiyuun. Suñ leen tuddee Ahmad, ñu ngi leen askane Marza Gulaamu Ahmed. Indo lañ nekkoon, Britannique moo leen colonisé woon. Angleterre yi ba léegi, pays anglophone yi fa la ñuy am doole, ndax Angleterre ñoo leen installé woon pour xeexee ko indien yi, ndax colonisation bi yàgg. Seen waaja moo tudd Marza Gulaamu Ahmed. Bu ñu leen waxee Ahmadiyuun, ci ñooñu lañ leen askane. Seen waaja ko jiitu moo tuddoon Muhammadul Bahi. Bu ñu leen waxee Bahaiyuuna, ci kooku lañ leen askanoo. Kon al Bahaiyuun wal Ahmadiyuun dinañ leen tuddee Qadiyaniya, ndax Muhammadul Bahi al Qadiyani la woon. Kon Qadiyaniya ak Bahaiya ak Ahmadiya maana waaxid, ay mutaradifaat la. Ñoo koy wuutale rek, ndax nga ne man gëwma Ahmadiya waaye maa ngi ci Qadiyaniya, gëwma Qadiyaniya waaye maa ngi ci Bahaiya. Lépp nag benn la, mooy ay nit yu d'accord ne Muhammadul Bahi yonente la, wala ma muy Marza Gulaamu Ahmed. Anglais yi ñoo leen ngemboon, ñu ne ab yonent la gannaaw yonent bi.
Léegi nag ñoom ñoo wàcc si, jógee Inde ak seeni moyen, wàcc si ba ñëw Afrique, tasaaroo fi. Pays arab yi mënuñ faa jàll, ndax rabita bi da leen di xeex ak congrès islamique di wax ba ñëpp a xam leen. Comme Afrique nag ñun ay cedd lañ, ay tuubeen lañ, jàngun, luñ bind ci arab rek ñu yaakaar ne ci mbir yi la bokk, ñu ñëw nax ñu. Fii ñun ñoo leen fi dàq, ñu installé ji Gambie, ñu nga foofu ba léegi yore seen école. Loolu xaw ma ko, li ma xaw lay wax. Seen installation daal laa xam foofu. Ñooñu bu ñëwee ci baatu xaatam ak xaatim dañ ciy joué. Am na seen kaamil yi, xilaaf bi am na yi yu des fi ci dëkk ba tey ñu koy jaay. Xilaaf bi dafa xaw jaune, mbind mi itam nekk mbind mu xaw jaxasoo. Day am benn ay baat yu ñuy tëb. Par exemple, bu ñu ñëwee ci wa man yabtaxi xayra al islaami diinan, xayra duñ ko bind. Su ko defee mu nekk wa man yabtaxi al islaama diinan falan yuqbala. Yooyu noonu la ñuy joué ci biir téere bi. Dem naa fi Delhi, ministre de la culture bi ñuy discuter, mu indi kaamil boobu, ñu ngi ko traduire en anglais. Man dégguma anglais comme moom, mënuma ci wax lu bari, ay baat rek laa ci xam. Moom déggul français, déggul arabe, waaye ñu ngi ànd ak waa ambassade bi, ñoo ñu doon làppatoo. Mu ne Mohammed dafa nekk jaaru yonent yi, waaye du moo leen mottali, ndax ñoom seen diine ya foofu dafa bari. Islam benn la ca, ci gën a doon néew doole la bokk ci Inde. Ma ne ko loolu foo ko gisee? Mu dem indi téere bi, ñu ngi ko traduire anglais. Ma ne ko lii bàyyi yoon yi ñoo ko bind, waaye tekki loolu, ndax langue arabe xaatam ak xaatim benn la, ismu faa'il la. Ismu faa'il bi maanaa faa'il, wa ismu faa'ilin bi wazni faa'ilin, wazin bi maf'ulin li aksi l-faa'ili, haza yaummu awjuhu l-af'aali duna shuzuzin la wala iqlaali. Ma ne ko gis nga téere bi, kenn moo ci warul wax di ko firi te fekk mushtaqaat yi, naxu beeg sarfu bi dikkut, ay erreur ngay def. Su ko defee nga ñëw xaatam ak xaatim bëgg laa jaaxal, waaye firiwul jaaru, faa'ilun rek, ismu faa'il la, noo mën a maase taay. Bref, mash muhim. Wa kaana, nekk na laahu Yàlla, aliman di aji xam bi kulli shay'in ci lépp lëf. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ni Yàlla di yaree jullit ñi. Ab jullit war na yaru ba du am temps bu muy dugal leneen lu mooy jaamu Yàlla. Ndax su fekkee ne sa làmmiñ du jóg ci tudd Yàlla, du jóg ci istixfaar, du jóg ci julli ci yonent bi, balaa yàgg waxtu jot nga jàpp julli, diggante bi nga lab ci yooyu, soo amee looy liggéey nga di ko def, fekk sa xaatar jokk ci Yàlla, kon yu bari doo ko tal. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, udkuru, tudd leen laa Yàlla, dikran, tudd, katiiran, gu bari. Lu bari nag amul fu mu yem. Loolu moo tax sofiyoona yi ñoom ñu daal di jël ci loolu ne kon comme Yàlla nee na lu bari, ñu sàkk ñoom it seeni yoon. Tariqa sangam ne salaatu ala nabi nangami yoon ci suba, nangam ci ngoon, nangam ci nangam. Comme mënuñu koo dëkkee te kasiran lu la wax. Am ci ñoom ñu ne xanaa bon ku tudd Yàlla 100 ci suba, 100 ci ngoon, kon bari na. Loolu ñoom it ci lañ jël seeni taawil ba tëral ñoom it seeni azkar ak seeni awraat yi ñuy tudde Yàlla. Ndax Yàlla moo ne uzkurullaha dikran katiran. Xanaa ku tudd ci suba 100 yoon, tudd ko ci ngoon 100 yoon, booleeg li ngay sabbaale, li ngay julli, kon loolu dana nekk lu bari. Wa sabbixuhu, na ngeen ko sabbaal. Ñu ngi koy sabbaal ci julli yi. Ñu sàkk yeneen wirde yoo xam ne dañ ko ciy sabbaal. Bukratan, ci suba, wa asilan, ak ci ngoon. Wa huwa Yàlla, lazi, mooy ki nga xam ne yusalli, mooy julli, aleykum, ci yéen. Dawe woon na ma firi leen julli Yàlla ci ñun.
Wa malaikatu, ak i malaakaam, moom it waxoon nañ leen ko, li yaxrijakum, ngir mu génnee leen, mina dulimaati, ci lëndëm ak kéefér, ila nuuri, jëm ci leer ak gëm Yàlla. Wa kaana, nekk na Yàlla, rahiman, di aji yërëm, bil muminina, ci jullit ñi de. Tahiyatum, seenam nuyoo, yawma yalqawnahu, bés bu ñuy dajeek Yàlla ca àlaxira, salaamun, mooy salaamu aleykum. Wa adda, xare na, lahum, ñeel leen, ajran, yool boo xam ne, kariman, aji tedd la mu de. Bàyyeegul al adabul islamiya ba tey, mu ne: yaa ayyuhan nabi, e yow yonent bi, inna, ñun Yàlla, arsalnaaka, yónni la, shaahidan, nga nekk di aji seede, seedel ñi ñu la yónni ci ñoom, wa mubashiran, nga nekk di aji bégle ku gëm te topp ak aljanna, wa nadiran, nga aji xupp ku weddi wala ku bañ a topp ak safara, wa daa'iyan, nga nekk di aji woote, ilallahi, jëm ci Yàlla, biizni, ci ndigalam nag, wa siraajan, nga nekk di kandiye, muniran, bu daa ji leer. Kandiye mooy lamp. Lamp waxi tubaab la, wolof kandiye lay wax. Mu ne wa bashiri, bégalal, al muminina, julit ñi, nga wax leen ne bi anna lahum, naka ñeel na leen, mina laay, ci Yàlla, fadlan, ngëneel, kabiran, lu daa ji màgg, lu daa ji bari. Wala tuti, bul toppal, kaafirina, yéefar yi, wal munafiqina, ak naafiq yi, wa da, bayil, azaahum, seen lor ya, wa tawakkal, te nga sukkandiku, alallahi, ci Yàlla, wa kafa, doy na, billahi, ci Yàlla, wakilan, di ko ñu sukkandikoo. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen gaa ñi gëm Alquran, ida nakaxtum, ndem denc ngeen, almuminaat, julit yu jigéen, summa talaqtumuhunna, toppa ngeen fase leen, min qabli an tamassuhunna, njëkk ngeen laal leen, fa ma lakum, ñeelul leen yéen góor ñi, alayhinna, war jigéen ña, min iddatin, benn idda, taatadunaha, bu ñuy yeddawu de. Kuñ may jigéen te jotul tëdd ak moom, su ko fasee, kooku du yeddawu de, ndax yeddawu fi muqaabili duxul. Fa mattiuhunna, na ngeen leen yobbal ñu dem, wa sarrixuhunna, ngeen bendi leen, saraaxan, ak bendi, jamilan, gu daa ji rafet. Loolu wuute naag nag dee am. Takka moom bu amee te xaraf amul it, bu dee amee ndaw si day tënj. Ndax Xalil, Cheikh Xalil nee na almawtu ka duxuli, almawtu ka duxul. Bàyyi na loolu, ma ngi ñëw ci xususiyaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Am na yuñ ko jagleel, moom dong lañ ko jagleel. Dafay bañ daal. Wu démb rek nettali woon nañ bi muy génn àddina, juróom-ñeenti jabar yi mu fi bàyyi ak 11 yi mu yore woon. Juróom-ñeent yi mu fi bàyyi ndax ñeneen ña faatu nañ, te kenn ki dib taara. Dafay bañ nit dëgg ci rek yaakaar ne comme yonent yi bàyyi na fi juróom-ñeenti jabar kon, wala juróom-ñetti gor ak benn taara, mu yaakaar ne kon moom it war naa mën a def loolu ndax yonent bi def na ko. Loolu la bëgg a yàq, di la xamal ci Alquran nag ne moom dafa am yuñ ko jagleel te yow bokkuloo ci. Comme yow it am na yuñ la jagleel te mu ñu aaye ko ko. Yow mën nga istibdaala zawjin makaana zawjin, moom dañ ne ko rek laa yaxillu laka nisaaw min baadu, yow daal fii ngay yem. Buur ne yaa ayyuhan nabi, ee yow yonent bi, waxul fenn yaa ayyuha alladina amanu, waxul yaa ayyuhan naas, kon moom lañ ko jagleel. Inna, ñun Yàlla, ahlal naa, daganal nañ laka ñeel la azwaajaka, sa jabar ya, allati yi nga xam ne aatayta, joxe nga ujuroon seen can, sa jabar yi nga can takk leen yépp, sharia ne na jox na la ko mu dagan. Wa ma malakat, ak lépp lu moom na ko yeminu ko sa ndeyjoor, bépp képp ku jigéen koo xam ne yaa ko jënd ci jamono jooju ñuy jaay ay jaam, bu la neexee nga boole ko ci sa waa kër. Mi ma afa, ci la delloo si na ko laaw Yàlla alayka ci yow ca xare ba, mooy lañ jàpp ca toolu jiyaar ba. Wa banaati ammika, wala nga jëlee ko ci sa doomi baay yi, seen baay yi bokk. Wa banaati ammatika, ak sa doomi bàjjen yi. Wa banaati xaalika, sa doomu najaay yi. Wa banaati xaalatika, sa doomu tante yi. Lati nga xam ne hajar na, gëm nañ Yàlla be gàddaay, maaka ànd ak yow. Bu duhul ñii nag ci bokk geeg geño geeg meen mi. Wa imraatan, jigéen ju jógee ci àll ba, muminatan, bu gëm Yàlla, in wahabat, bu mayee, nafsa, boppam, li nabi, ñeel yonent bi. Waaye ñun ku ci jigéen may boppam it du sotti, fokk ñu indi guro takk ko wala du baax. Yonent bi nag moom bu ko jigéen ne may naa la sama buum rek, loola doy na. Loolu moo tax Yàlla ne li nabi, lii nag ma tudd ñeel na yonent bi rek.
In araada, bu bëggee nabi yonent bi, an yastankiha, mu denc leen, xaalisatan, muy aji sell nag, lakk ñeel la yonent bi dong dong dong, min dunil muminin, walis jullit ñi nag boolewuma leen ci régal boobu de. Nga ne jullit ñi nag looy def ak ñoom? Mu ne xadalim naa, xamoon nañ, maa faratna, lu ñu farataloon, alayhim, ci ñoom ca masna wa sulaasa wa rubaa, wa in xiftum alla taadilu fi waxida fi azwajihim, seeni jabar de, wa ma malakat, ak la moom na ko, aymaanum, seeni ndeyjoor. Lii boo gisee ma di ko wax, li kay la yakun, dama bañ nekk rek, alayka, war la, xarajun, benn tiis wala bakkaar ci ñi nga denc. Wa kaana, nekk na laaw Yàlla, xafuran, di aji baal, rahiman, di aji yërëm de. Turji, da nga yiixee, man tashaaw, ku la neex, minhunna, ci ñoom, wa tuwi, nga tàppa, ilayka, jëm ci yow, man tashaa. Maanaam ñooñu ñëw may la seen bopp, ku la neex nga négligé ko, bañ koo jël de, def ko taaxiir de, ku la neex itam nga jël ko. Waaye xamaluñ ko fenn ci taarix koo xam ne daf ko négligé mu jëkk a wacca de ci ñooñu. Mi man wa man ibtaxayta, képp koo xam ne sàkku nga koo jël, man asalta, ci ñi nga ber, fala junaadil bakkaar alayka, war la ci loolu, dalika loolu bu ko defoon nit amu ca bakkaar. Aïcha doon na wax ne Yàlla kay dafa topp yonent bi di ko sotal lu ko neex rek, mu ne ko daganal naa la ko. Moo tax su boohun jigéen ñi ñëw di may seen bopp yonent bi, ñeent rek ñoo ko mas a def, waaye Aïcha da leen doon rëbb de. Fala junaadit bakkaar alayka, war la ci loolu, dalika loolu adna, moo gën a jege, an taqarra, sedd, aynu, seen gët ya, ñoom ñi la may seen bopp, wala yaxzana.